Yeah, ñu ngi nekk sama tànk di jéem a fakastal, wax la ñu bàyyi ma tax nga xam ne mënuñu si man dara. Man Yàlla rek laa yaakaar, yaakaar ma si ñoom si kenn ku dul Yàlla suñu borom. Dëgg la, hip hop Galsen rap music maa leen si jiitu. Da ngeen a defe ne dama doof, mais boo leen xamoon di ngeen ma jéem a off, parce que man dama gëm Yàlla suñu borom, doyloo Yàlla suñu borom. Yeah, man li may door dafa neex, xale yaa ngi koy bëgge, meer yaa ngi may ñaanal pour ma gën a yokku dem si kanam. Ñaan waaju moo tax ma egg si fii, dal leen te ngeen xam ne li may door yaakaaruma si kenn ku dul Yàlla suñu borom. Yàlla rek laa yaakaar pour mu jàll, parce que moo ma sàkk andi ma fii. Yeah, man ak doomu aadama laa rek, doomu aadama doomu aadama rek la mën a doon. Borom karaw gu ñuul laa, ñàkkuma dara. Yee, tollu gu ma fu may amee wala may ñàkk, xale bu ndaw laa. Boo leen mënee rek ngeen bàyyi ma, wala boo leen xamee dara li may teg rek teg leen, ngeen teg fi leneen, doo leen fi teg leen lu kenn xam. Yee, parce que man dama gëm sama bopp, gëmuma si kenn ku dul Yàlla suñu borom, parce que borom karaw gu ñuul laa, ñàkkaguma dara. Yeah, hip hop Galsen rap music danga koy def, ñii di dem si mer beeg paa bi di kaas, ñii di wax man may toj ay kaas, parce que man dama mel ni kuy bëgg a dof, mais di ngeen ma oof, ñaanal leen ma rek ma dem si kanam. Yéen a ngi jéem a rëbb si man, mais da ngeen di sooy, dool ma sa am si man dara, parce que li may def dafa neex. Yee, dama xam sama bopp rek, xam li may door dëgg la. Maa ngi gis ñii di la jéem a poussé naa la booy bi yaa ko dàq rap, mais boo ñëwee dinaa yee. Bu ñu yàgg ba nga ñëw si man, parce que boo ñëwee dinaa la wan ne la maa la ko gën a gëm, te dinaa la wan lu dara jarul, parce que man dama xam ne hip hop Galsen rap music maa la si jiitu, gën la ko gëm, gëm ne man dama si dem. Man Yàlla ji rek laa si yaakaar. Yee, boo ma nee nga ñaanal ma dem te nga ñëw ma def la sama dong, parce que yàgg-yàgg di nga ñëw wiri wiri jaari ndaari, da nga ñëw surtout sama kanam ma jàngal la comme sëriñ ak dong. Yow texte nga gëm te man gëmuma texte booy. Maa ngi gis booy di la jéem a influence, ñi di wax naan la booy bi yaa ko dàq rap, mais boo ñëwee di nga xam ne maay sa baay borom ba mu kudd lu lakk booy. Sama dama am kudd booy, man laax bii nii day tàng may lekk te du ma ci masa lakk booy. Yeah, hip hop Galsen rap music rek la, dañ ciy bëgg di foo di kaf di ree, ñun duñ ñu mer, dañ koy door sans no stress boy. Soo bëggee léegi-léegi mën naa la dooral lekk tegal la nga koy diglu di bëggee booy, sa xol di tooy. Boo dof dof lool dinaa la jooy la, parce que man li may door dafa daw yaram. Tontu ko ni su ma ko dooree sax ñu bëri dañuy apprécier booy. Bul soxor booy, nangul ma te nga xam ne li may door dafa neex booy. Dama gëm sama li ma nekk nii, boo mënee nga ñaanal ma si ñaan waajur moo tax ma egg fii. Doomu aadama li mu am rek danga ko war a yéene te bañ a soxor. Yeah. Yeah. Àdduna fii lépp loo gis rek gëm-gëm la laaj. Man dama xool ba xam ne yow mi demoo te doo bàyyi nit ñi dem, moo tax man jéemu ma la xool, toppatoo ma la, lijjantiw ma la, dugg ma say 18 dontu kan yaa ngi door di jéem a sànni say piig, mais man piig piig ngay sànni lijjantiw ma ko, parce que mu ngi mel ni yee ay balu fetal yow may door te du ma ko yëg, parce que dama xam man li may dund booy. Hip hop li ma si daj dafa metti te dama ko yàgg a rêvé sama life di ma nekk temps booy ba may egsi fii. Kon nag doo ma tere dund si hip hop Galsen rap music bi, yeboo nga bàyyi ma rek ma dem, parce que li may def dama ko gëm. Yeah, hip hop Galsen baa ngi nii, dañu ko gëm di ci bëggee, ñun duñ koy dund sans no stress.